Dugal leen fa. Mais la muy laaj, est-ce que dina ko def? La muy laaj pour mu dugal ñooñu, est-ce que dina ko def? Dina ko jaral?
Ah, état ngay wax de.
Parce que doom boo xamul nuñ ko préparé, nuñ ko boote kat, xippee xool da cee am da bàyyi dogal Yàlla daa gën a wóor.
Abdou, yaa ngi may junj de.
Waaw, daa gën a wóor. Man xam man moo tax man nit ku ma gis damay tee ci yow.
Abdou ba Lu ma jort ni moo am.
Man nit ku ma gis damay tee ci yow.
Abdou ba Lu ma njort moo am.
Man xoolal rek sama inter, man dama lay wax, nit ku ma gis damay tee ci yow. Xaw ma nu la say mbokk préparé, xaw moo tax gisoo chaque jour man position défensive laay taxawee.
Dañ la préparé yow.
Tant que waxuma man, amin Yàlla nekk, waxuma man tant que fragile sama ligne médiane du ma la dal sa kaw. Parce que xaw ma yow nan la la sa yaay boote, nan lañ la toqantale, nan lañ la kiyee. Moo tax man damay wut barrière rek teg. Boo ko bëttee nag ma xam ne yow doo nitu dara, ma fekk la fa nag lu ma la def nga xam ne noonu la. Moo tax gis nga maag daa mbooj sama barrière toog di ko xaar.
Non, dinaa ñëw ci naa ñëw ci daaw dañuy taxaw si Farba parce que dañu dégg ci benn information bu ñu am, benn bon rapport médical buy présenté ay pathologies incompatibles avec le milieu carcéral.
Voilà, man sama barrière laay def.
Maanaam dafa am ay jàngoro yu nekk ci Farba Ngom yoo xamante ni méngoowul ak toogandim foofu ca kaso ba.
Waaw, may mun a jéey bi ko loolu dalee dañ ko bàyyi mu ñibbi.
Ah, mais tëbu ñu bàyyi ko de.
Ah waaw, du ay médecin ko bind.
Ah, mais tëb tëb ñu bàyyi ko de.
Xam nga rapport médical Farba mi bokkut ak Ousmane Sonko ba. Boobu kenn nangu koo signé.
Mais foog nga tudd Sonko quoi, bizarrement.
Ah waaw, de man parce que xam nga heure bu xoolal Sonko moo marqué histoire, problème bu ñëw da ngay gis jëf na jëfoon jëf bu meloon noonu.
Man kii laa wax, Abdou Ngom la kii laa wax, Farba Ngom laa wax.
Yàllaa dogal loolu. Moo tax jub rek a wóor.
Ah, mais stratégie tamit day am.
Gis na Sonko Sonko ak ay gaayam, Sonko ak gaayam ko ñu war a rus lañ.
Mais gëmoo ne stratégie day am.
Xam nga lu tax?
Ay médecins mënuñu créer stratégie.
Est-ce que xam nga lu la jaaxal? Sonko ak ay gaayam, xam nga lu tax ñëw?
Mais yow foog nga léegi yow.
Waaw, bulletin médical kay, bulletin médical kay buñ ko tuddee faaw xel dem ci Sonko ak suma assistance.
Subhanallah. Même si Farba Ngom lañ nekk, Abdou Nguer. Waaw. Abdou, déplacé nga waxtaan bi complètement de, xam nga loolu. Man maa ngi lay laaj ci Farba Ngom.
Suma inassistance sax laa koy tuddee.
Waaw.
Dossier so médical bu ñu ko tuddee dinañ tudd Sonko ak suma inassistance.
Docteur Diallo.
Du moo fa tëddoon di yaataa yimbe, ñu defar certificat médical bu kenn nangu koo signé nag. Waaye dossier Farba bi am na ñu ko signé, n'est-ce pas? Kon médecin bu kii moo ko def. Ah, am na lu ci yoon préparé. La ca yoon préparé nag nañ ko def. Nit moom bu mënta tëdd kaso, mënta tëdd kaso. Lii mooy wax ji. Te doon Farba sax waru faa dem de. Farba kenn waru koo yóbbu kaso. Dénkoo ko dara. Gañewul marché état. Yoonam newu ci. Yi ñu koy tuumaal yëpp ay tappale la. Dañ ko bëgg a tëj rek.
Ah, mais bu d'accord pour génne loolu du xeetu aveu nga yaakaar.
Parce que dañ koo en. Déedéet, loolu yoon moo préparé ne dew buñ la tuumaalee mën nga garanti sa alal.
Oui. Oui.
Garanti bokkut ak kii de. Fii kenn lañ fi tuumaaloon mu fay liquide tey bu njaay bi Sonko doon défendre. Moom daa fayoon, daa nangu, daa di fay. Dégg nga?
D'accord. Mais Mais Farba,
Waaw, mais moom daa fay. Boobu mooy aveu, mooy nangu naa li ngeen may toppee, fay naa. Te loolu it ku ko def da ngaa war a ñibbi.
mais est-ce que noonu la ñu war a continuer? Borom xaalis bu ñu fi jàpp rek, après ñu retourné ñu parce que Bougazelli liberté provisoire, Sonko ñu Sonko, Kilifa, pratiquement homme public yëpp kuñ ci jàpp daal, ñun baadoole daal bu ñu demee kaso, ñun moom suñu wér-gu-yaram moom xam naa fa la ñuy sonn ak suñuy sëkel.
Ak kilifa bu ko fàtte.
Mais ñi nga xamante ni ñoom dañu am doole, kuñ ci tëj.
Mais xanaa xamoo ñi am alal ñoo gën a wéré di fii?
Waaw, loolu nangu naa ko, waaw, nangu naa ko.
Bari na de. Doro Gueye bëri dee tax mandat d'arrêt bi ñu ko lancé woon jàllul. Te médecin bi nee na kii mënut tëdd kaso. Parce que sa yaram mooy am lu mu tàmm ba pare. Su bëggee changer beneen affaire, sa bakkan mën na cee des. May mën a jéey mii la nga lax de Padoa mii.
Même jëmeet Padoa.
Buñ ko yóbboo kaso dinañu woon mu ngi bëgg a dee nangam, ñu bàyyi ko mu génn.
Ah, moom asthmatique la woon nag aussi.
Ah, jeex na, jàngoro la rek.
Waaye moom asthmatique la woon.
Ñaata nit a asma ne ci kaso bi du jeex de.
Mais Ousmane Sonko déclaré woon nañ fi ay avocat am ba Maître Clédor Ly ni ma ko gisee bu ma xëyee ni Aïda Mbodj bu ma ko gisee bu ma xëyee ni ma génn àdduna du ma ko weddi.
Na waa na léegi mu dee ay da mbóoj maire bi mag de mat naa bàyyi cim réew bu dee mag mu jub.
Mais teewul ñu bàyyi ko, Abdou, loolu moo si bizarre.
Dama ne mag mat naa bàyyi ci réew bu dee mag mu jub.
Mais taxul ñu bàyyi ko.
Waaye ña ko bàyyiwul woon am nañ raison de, ndax soo ko génnee de damay tappale. Te amutoon benn këyit buy wane ne dafa feebar. Ay da mbooj doo ko génnoon muuru. Mag mat naa bàyyi cim réew waaye bu dee mag mu jub. Waxuma nag ay da jubut. Ay olof laa làkk. Waxuma tam jub na de, ndax du ma ko dénk sama alal. Waaye mag mat naa ba cim réew bu dee mag mu jub. Waaye mag mu musóoru jàkkaarloog say moroomi sët nga xam ne sa benn tànk ma ngi ca bàmmeel ba, beneen baa ngi ci buntu bàmmeel ba. Nga toog naan diw dafa léegi mu dee di ju këcc say ranko non allah akbar.
Abdou Nguer, Abdou Nguer, xam nga wax sànq dañuy wax ni dafa am ñoo xam ne da ngeen jàpp ni dañ leen a fay ngir ñuy teewal Farba Ngom.
Si kii de wute na ak sama maam.
Est-ce que ñu bari tamit, Abdou, ñu bari dégg naa ci ay chroniqueurs ñu bari ñoo xamante dañu leen di tuumaal encore que ni Abdou, que ni Farba Ngom dafa débloqué xaalis bu bari fay ay chroniqueurs ñu koy défendre.
Man Farba défendre naa ko at.
Dajale leen, pas moom la personne de Farba, intermédiaire la koo xamante ni bras droit am la, moo yëkkati xaalis chaque semaine daal mu versé benn chroniqueur nangam, benn chroniqueur nangam, ngeen toog di layal chronique nangam.
Waaw. Ah, tudd ma rek. Boo ma ñemee kay tudd ma rek.
Ah, chroniqueur bu koy défendre que dégg nañ ci loolu de.
Waaw, man de ku ma jox xaalis ma lekk ko maa tey.
Ab jox nañ la xaalis ci Farba Ngom pour nga def défendre.
Maa tey.
Non mais jox nañ la xaalis laa bëgg a.
Déedéet, xam nga loolu du débat bi. Fi mu ne nii yaa ngi bëgg a gëmloo ñiy seetaan ne Abdou mii di défendre Farba Ngom, Farba da kaa jox xaalis.
Non, yaa koy war a weddi.
Non, yaa ko bëgg a gëmloo nit ñi.
Non, yaa ma ko weddi.
Non, yaa ko fi indi te du palaasam.
C'est que dañ ma jox xibaar boobu, dañ ma jox xibaar ni ay Abdou Nguer ak ñeneen mën naa si lim ñu bari.
Ouzin, xoola, faaw nga respecté ma. Ku la ko wax day duul.
Ah mais baal saaga, baal saaga.
Ku la ko wax day duul. Ku la ko wax day ubbi.
Non mais bul saaga.
Bu ma wax loo waaye yow tamit.
Non mais bul saaga.
Non, bàyyi mu sedd. Man am bëgguma ko.
Mais mën nga weddi rek saabu nga saaga quoi.
Man yéen a may génne ci yenn gaam yi. Ki la ko wax woo ko ne ko Abdou Nguer nee na da ngay ubbi la mu cay teg nag nit ñi nañ ko xam. Nañu bàyyi bu nit di ñëw di wax ñu naan non.
Mais lu tax nga bëgg ko nangul waa Sonko yi? Ma loolu moo ma jaaxal, Abdou.
Ku ko wax day duul.
Mais waa Sonko yi dañ leen a fay.
Nga ne mais ñoom ñoo xam.
Mais chroniqueurs yi défendre projet bi dañ leen a fay. Mais da nga leen accuser dañ leen fay.
Waa léegi ñoom ñoo xam nañ ko régler seen cas.
Non, yow da nga ne dañ leen a fay.
Mais buñ la yóndoo yow buñ la jox yóbbante.
Non, dama ne yow da nga ne non Abdou xaaral, da ngaa tuumaal ñee.
Ouzin, bàyyil di indi yóbbante.
Ma da ngaa tuumaal ñee, Abdou.
Xoolal, man damaa mérité respect, xam nga lu tax?
Non mais Abdou xaaral.
Xaaral, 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 xaaral.
Abdou, Abdou déet Abdou. Non, da nga tuumaal ñee.
Ouzin, xaaral ma ñëw rek.
Mais da nga tuumaal ñee.
Waa diglu ma wax la rek.
Yow da nga ne ñee dañ leen fay.
Waa diglu ma wax la. Ouzin, dama la wax man damaa mérité respect, xam nga lu tax?
Waaw.
Man ay àdduna ñoo may seetaan.
Ah bon?
Waaw.
Waaw.
Chaîne bii ma toog nit ëpp ma fi audience. Bu fi toog di indi yóbbante boo xam ne bokkul ci débat bi.
Abdou.
Da xaaral, xaaral ba ma daane. Bu la neexee nga wax. Man bu naree am polémique man damay jóg dem. Man fi nekkuma fi di polémique kenn. Dama ne waa xaaral ma wax la, waa xaaral, xaaral ma wax la.
Abdou, loolu moom non, loolu mis naa ko si yow nag. Jóg dem en pleine émission wala menacé yooyu mis naa ko si yow nag vraiment.
Bu fekkee ay yóbbante lañ la jox, neel borom yóbbante bi wool Abdou Nguer nga wax ko ko. Mais pas yow bul indi yóbbante. Lii yóbbante la boo xam ne ki ko wax ñemewuma koo wax, nga ne xaaral ma jottali yóbbante. Léegi man dama ne fii dama fi mériter respect. Parce que chaîne bi dama lay wax ca kaw nit ëpp ma fi audience. Soo seetee bu dee 160 personnes yii fi abonné, barke alxuraanu karim am naa ci 50. Bugguma di toog fii ay nit di fi indi ay yóbbante indirect.
Léegi waaw.
Dañoo sekk liggéey ci jàmm ak salaam. Mooy benn. Ñaareel bi nag tontu bi mooy man Abdou Nguer bu ma bëggee xaalis am ko, ñépp ma bëgg. Pas may jël yóbbante di waxal nit. Sonko ak Diomaye ak seen régime ñoo fi nekk di def yëfu jubadi. Ñun ñuy wax dëgg déranger leen ñu leen di jox ay yóbbante. Dégg nga Farba ku mu jox xaalisam moo tey.
D'accord. Waaw d'accord. Xaalis kum Farba kum jox xaalisam moo tey.
Waaw kay.
Waaye nag Abdou, ba nga sañee yow toog fii nii ay ñoom waa parti pouvoir au pouvoir dañu yónnee ay émissaires, ñu am ay nit yoo xamante ni dañ leen a fay ngir ñu préparer terrain bi, communication ci côté Farba Ngom.
Waaw. Waaw.
Am tu l'as dit, n'est-ce pas?
Waaw. Waaw.
Donc l'autre côté ma wax la ko yow nga bëgg a mer.
Yow yaa ko wërta wax yow.
Non mais damay poser ay questions en fait.
Say posé wa question da ngaa yóbbante.
Non mais xaar, non mais xaar, non waxuma sax man utiliser sax baatu yóbbante.
Xoolal noonu gëj tey.
Non xaaral, déglu ma.
C'est-à-dire que yow lii nga ma laaj.
Non mais utiliser sax baatu yóbbante, yow yaa ko yóbbante.
Waa xaaral, waa xaaral, dama ne.
Non, yow yaa utiliser mu yóbbante. Abdou, yóbbante wu ma.
Déedéet, li nga waxuma la de.
Man dama la laaj.
Dama ne la yow lii nga ma léegi ci gàttal, maanaam ci tënk yow ci tënk.
Dama ne yow ni ngay tuumaal ñee, pourquoi yow ñu laaj la ko yow mu war a déranger?
Waxoon naa ko fi Aline Badara bi ma ko waxee ci kaaw Moustapha Ba. Nee naa la li nga ma laaj na gëj tey. Man homme d'affaires yi may défendre yëpp bu doon ku nekk jox na ma xaalis doo ma gis seen teraanga ndax du ma am seen jot.
D'accord.
Dama ne la man ay multimilliardaires laay défendre te musuma leen a gis.
Ouais. D'accord. Mais question bi moom waaw.
Léegi nag lii nga ma laaj moom laax tey.
Mais laaj waru la mere, waru la metti nag.
Non, waxuma la, dama ne waxuma loolu, dama ne genre question yu mel nii.
Non mais waru la metti. Mais et puis bul xalaat ni yóbbante la man.
Waaw, xaaral ma wax la.
Non attends, mais Abdou, nañu waxtaan nag Abdou.
Oh, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel, dama ne.
Mais da nga ne moom soo paree nga may ma wax. Mais boo paree nga may ma wax, mais wax nga bëgg ma dagaat encore.
Waa déglu ma, dama lay wax sama dernier kàddu.
Léegi déglu naa la, n'est-ce pas? Allez-y, ouais.
Lii nga ma laaj nii, genre laaj yi na gëj tey. Militant Pastef nag wala responsable Pastef bu toog fii wax ko ko, la ma koy tontu xam naa ko, parce que li ma bëgg a tontu ki laaj bi tey jii bu doon keneen a ko wax, li ma ko bëgg a tontu mënu ma la ko tontu yow parce que dama la respecté.
D'accord.
D'accord, loolu moo tax na gëj tey, à partir tey moom bu amati.
Léegi man mën naa non waaw, non déet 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 déet, Abdou, Abdou, Abdou.
Waaw kay.
Sànq ba léegi nag ñu ngi si jàmm, ñu ngi waxtaan si jàmm.
Waaw la moo tax yóbbante laay bañ.
Ah non xaar xaar, non xaar xaar ma wax la. Non kaas lu ma lay laaj ak lu mu la laaj, loolu moom du yow yaa may canaliser samay question.
Non si am na loolu doo ma ko laaj, doo ma ko laaj de.
Non, un journaliste a le droit de poser une question. Yow da ngay répondre wala nga bañ a répondre. Mais su ma la laajee par exemple, boo tontuwul da nga naan tontuma ci question boobu, après mu jeex en fait.
Déedéet, doo ma laaj loolu, doo ma ko laaj.
Mais bul ne na mujj tey en fait, loolu c'est des menaces aussi.
Billaay wallaay talaay dootoo ma ko laaj.
Abdou, amul mbindeef buy toog si plateau bi ma am sañ-sañu laaj ko te du ma ko laaj li ma ko bëgg a laaj.
Non, loolu moom doo ma ko laaj Ouzin, doo ma ko laaj.
Loolu dama la koy wax, mën naa la ko laajaat ci nu ma neexee, yow yaay tontu wala nga bañ a tontu, amul benn problème.
Barki Serigne Saliou Mbacke, boo ma ko laajaatee di nga am loo naqare.
Abdou Nguer, ndax da ngaa bokk si chroniqueur yi ñuy jënd wala jënd ñu la?
Farba Ngom ndax da laa fay wala fay Mais dama la laaj.
Ouzin, loolu ba ma ko waxee da ngay Non Ouzin, boo ma ko waxee da ngay fen.
Abdou, yaa ngi may saaga de.
Non si, naa la saaga. Te damay rus ñi seetaan.
Abdou, yaa ngi may saaga. Non, man maa rus ñi seetaan.
Sa fen yi ñi ngay neexal nga war a baax.
Abdou, non Abdou, dañuy waxtaan. Abdou.
Déedéet.
Waaw, dégg.
Ma ne Ouzin, xoolal, xam nga seen problème.
mais Abdou, non, Abdou, xaaral, Non Abdou, non oui ma non, c'est que yow plateau bi chaque jour ma wax la ko.
Non, si.
Abdou, dañuy xuloo.
Xam nga yow, Ouzin, Ouzin, man doo wuteeg man bës.
Am na daal nañ jubóo. Abdou, dañuy waxtaan.
Boo ko amul ba tey doo ko am. Góorgóorlu nga jéem a gëm sa bopp, bàyyi neexalaate bi.
Léegi mën naa wax, naa wax. D'accord.
Te te xaaral sax.
Léegi
Pour mu gàtt gaaw. Weer bi tey la lan? Weer bi tey la première, xaw ma tey la deux, xaw ma tey la première. Tey mooy mujjante sama émission fii.
D'accord.
Waxal, xaaral.
Non mais attends, mais mais loolu concerne ma.
Man ngaa tëj émission
Non Abdou, non li ngay wax ni, non Abdou, li ngay wax ni.
Wala yow mi.
Waaw, non Abdou, xaaral ma
Wala yow mi dootuma def ak yow émission fii. Bu ci directeur d'accord ñu continuer, su ci d'accordul.
Abdou, dama lay wax benn mbir bu ndaw.
Yow moom tey laay mujjee def ak émission.
Waaw, dama lay Waaw, mais boo paree nga même Boo paree nga may wax, làmmiñ du lekk moroomam te ñorul tamit.
Xam nga loolu leer na. Ñëpp ngi may déglu. Voilà.
Abdou, da nga wax ñaari wax yu am solo.
Foofu daal laay.
Abdou Nguer, da nga wax ñaari wax yu am solo. Non, xaar, xaar.
Te émission bi nag man tëj naa.
Je vais essayer de me retenir. Man dinaa jëm retenir sama bopp. Mbokk internet yi may seetaan dinañ ma déglu. Dinaa retenir sama bopp ndax bu dee ñaaw làmmiñ aw waxaat gënoo ma ko def. Dama rus ñu may seetaan. Ni nga jàppee ne ay kilifa ñoo lay seetaan, man noonu laa xamee ni ay kilifa ñoo may seetaan. Soo ma taggee daaw ren nga xas ma, loolu amul problème. Est-ce que comprendre? Ay buzz yooyu nekk ma si. Liggéeyu ma pour yow, damay liggéey pour sama bopp, pour sama carrière. Su ma amee samay sources yu ma jox information ni Abdou Nguer dañ ko fay pour muy xeexal Farba Ngom, su ma ñëwee dama ko koy laaj. Kanta da ngay toog ak man, menacé nga ma fi lu dul benn du ñaar. Abdou Nguer, taxaw nga fi en pleine émission nga ni ñi la fi doon tëkk dañ leen a dàq, man maa siy topp. Kon sa yéene moo nekkoon ñu dàq ma seen Teranga TV. Amul, du ma ku ñuy dàq, du ma journaliste bu ñuy dàq. Fii bu ma fiy jógee maa fi jëlee sama bopp. Mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci seen Teranga TV, bon, Abdou Nguer nag quitté na plateau bi comme ni ngeen ko gisee, parce que dañu ko posé question boo xamante ni voilà, comme ni ngeen ko constaté, bëggu see tontu et que voilà, moom tax na mu daal di si mer. Et jàpp naa ne un bon débatteur, n'importe quelle question war nga ko mën a am courage affronter ko, même question bi lu mu danse danse danse, parce que de la même manière dañ lay bàyyi ngay toog fi di tuumal ay nit, di leen di laaj naan diw dañ leen a fay. Yow ñu laaj la question bu simple mooy: Abdou Nguer, ndax dañ la fay pour ngay défendre Farba Ngom? Mu merci ba bout de plateau bi et menacé encore, comme ni ma koy faral di waxee. Moom junj na ko léegi, mais malheureusement da koy junj ba pare xamul wax bi, ndax nee na koo xamante ni xamoo nu ko ndeyam ak baayam, nu ko ndeyam ak baayam, nu ko ndeyam ak baayam bootee ak nu ñu ko ngembee, kooku da ngaa war a tey si ay mbiram. Toog na fii en pleine émission, toog na fii lu dul micro, wax ko, waxati ko, waxati ko, ñi ma fi doon tëkku dàq nañ leen, Ouzin yaa ci des. Ça veut dire que moom yéeneem sax ba ni muy toogee man émission mooy ñu dàq ma. Man du ma journaliste bu ñuy dàq. Fa ma jóge woon muy Sans Limites, maa fa démissionné ñëw fii ci Sen Teranga TV, te xam naa ne bu ma fiy jógee man maa fiy démissionné dem feneen. Loolu la Yàlla dogal. Te nag liggéeyu ma pour Abdou Nguer, damay liggéey pour sama carrière bopp. Su ma amee samay source, am naa droit poser ko question. Moom Abdou Nguer daf ci mer nag, moo tax mu daal di génn plateau et nee na dootul ñëwati fii pour toog ak man, sinon day bàyyi Sen Teranga. Bon voilà, loolu je pense que du sama rôle. Moom la ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko engagé di ko fay weer, fayu ma ko weer. De toute façon man su ma doon xeex ak moom sax si hors plateau, mën naa toog ak moom, parce que jàpp naa ni man professionnel la, ci sama liggéey rek la laay def. Di leen jox rendez-vous gars yi ci kanam ak yeneen i émission. Merci beaucoup, di jégaluwaat baax a baax ci émission bi ni mu mujjee, bëggee wuñ ko woon nii. Merci beaucoup, jaajëf.